Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Net Bi TV Sénégal, mbokk yi, asalaamualeykum. Ñu ànd ak yéen ci xibaar yi tey ci àllarba yemook 21 fan ci weeru sattumbar. Dañu koy door rek àtte bu Barthélémy Dias. Niki tey lañu ko doon amal ca tribunal bu Ndakaaru. Li ko waral mu di coow li ñu koy toppee ci digganteem ak Fatou Ndiaga Diouf gi fi amoon ci atum 2011, ci jamono ji maître Abdoulaye Wade nekkee woon président. Ginnaaw loolu Abdoulaye Wade wàcc, président Macky Sall daal di yéeg, daal di koy setal ci atum 2012. Barthélémy Dias, ginnaaw si loolu jotoon nañu ko daal di atte ba jot ka tëj 2 ati kaso yoo xam ne 6 weer ya lay tëdd. Ci noonu boobaak tey rek mu jur ay débat yu bare bari ba famille bu Ndiaga Diouf doon laaj seenu ndàmpaay ci ay millions yu bare bari. Barthélémy Dias daal di woote waat ab appel ngir ñu mën kaa setal ci coow loolu meurtre lool nga xam ne moom la ñu koy tuumal. Jot nañu ko fee dàq ay yoon yoon, bi ci mujj rek moom moo di 18 ci weeru mai gi weesu. Ñu waroon atte Barthélémy Dias ca tribunal bu Ndakaaru. Ci noonu rek tey lañ ko mujjee amalaat. Ay député yu Assemblée nationale yi nga xam ne rek ñoom ñoo fare ci kujje gi ñoo ko daal di gunge ngir dem soutenir ko, waaye mujjee rek daal di atte Barthélémy Dias ci 2 ati kaso yoo xam ne 6 weer ya lay tëdd. Mu mel ni verdict bu njëkk ba nga xam ne tribunal correctionnel bu Ndakaaru ñoo ko jëloon, moom la ñu daal di mujjee jëlaat, ginnaaw bu procureur bi doon sàkkoo sax ñu tëj Barthélémy Dias mi 5 ati kaso yoo xam ne bu boobaa bu loolu amoon dafay mujj rek yàq carrière politique am, ndax dootul toggati ci fauteuil bu député, waaye itam dootul nekkati maire bu Ndakaaru. Waaye verdict ba mu wàcce rek dafa daal di soulager seen ay militants, ndax 2 ati kaso yañ ko tëjoon mu war a tëdd 6 weer ya, tëdd na ko ba noppi. Naa bu fekkee ne que ci suñu kanam mën nañu ko dal di woluwaat sax ci ay mbir yu tukkee ci mbirum Ndiaga Diouf, waaye jamono ji rek mën nañu jàpp ne Barthélémy Dias génn na ci guute gi mu nekkoon, mu di atte nañu ko ba dal di koy tëj 2 at yoo xam ne 6 weer ya lay tëdd. Ci Assemblée nationale, coow li mel ni tuleek male ci ay député yoo xam ne ñu bare bari jàpp nañu ne mérité wuñu honorable député gi ñu leen di oowe, ndax nekkewuñu fa lu dul xuloo, xeex, xiiroo, ŋaayo. Waaye itam ñu daal di fay nemmeeku loo xam ne rek dañoo mel ni ñu nekk ci ab boîte de nuit. Fanta di député bu Koungheul bi, moom ak ñeneen moroomi député yoo xam ne rek ña nga ca biir assemblée ba di def lu leen neex, yaataayu mbégaleya bi, waaye itam di défilé wu. Moom Fanta nag dafa doon jigéen boo xam ne rek bu ay forme moom baax la, maanaam niñ koy waxee à la sénégalaise, ba noppi ñu koy méngale ak Odoxi Yao. Ci noonu rek mu mel ni dafay dal di bëgg jël Assemblée nationale ba seppali ko défilé de mode, jaabanteegu dul dakk, dem ak dikk, waaye itam lonkob jigéen yoo xam ne ñoom ñoo di député yi Benno Bokk Yaakaar yi. Ci noonu la ñu gis ne ña ngay tàmbali di jaxase góor ña ca Assemblée nationale ba. Ci benn vidéo boo xam ne rek jël nañ ko daal di focus ci ñoom, ñu daal di àndoo lëkkoo ba noppi dem ca seen wetu góor ña, ñu mel ni ñooñu itam dañoo daal di jaxasoo. Looloo tax nag depuis démb ba léegi ci la ñu daal di partagé boobu lépp vidéo di wane rek la nga xam ne moom moo xew ci Assemblée nationale ba, ku wax li wax la ca des. Ñu wax ci leneen li nga xam ne itam jot nañu ko nemmeeku ci Assemblée nationale bi, mu di ab blocage boo xam ne rek daal dinañu ko fay gis ni ki démb ci ndaje mi ñu woote woon ngir amal ay vote ci lu jëm ci wàllum commission yi. Ci noonu mu mel ni rek ci yooyu lay blocage moo leen daal di jural que ñu toog fa 10 heures ba 20 heures soog a daal di tàmbali li nga xam ne moom moo di yooyu lay vote. Ndax bu ñu defee ab taxaw seetlu ci mbir moomu, li nga xam ne rek moom moo di waa Benno Bokk Yaakaar ak kujje gi di Yewwi Askan Wi ak Déggoo mu jeewul am ci seen biir ba andi fak bi combalo werante wu mel ni tuleeg male jural leen ñu toog fa yooyu lay waxtu yëpp te mu jëw ñu ka dal di commencé. Ci noonu rek la ñuy jàpp ne Privilège yi nga xam ne ñoom la commission bi di am moo leen jaral lu ni mel, ku nekk di wate taxas jëmale ci sa boor ngir say intérêt personnel. Ndax bu ñu defee ab xayma ci député yi nga xam ne bu ñu nekkee ci commission bi dañu am salaire 5 ci ay millions, waaye itam yeneen ci ay privilèges yoo xam ne dañ ko ci toftal. Ci blocage ba ci Assemblée nationale la ñuy desandi. Pape Djibril Fall moom joxe na ci xalaatam ci lu war a mën a dal di andi boobu lépp jafe-jafe ba tax député toog fa ci ay waxtu yoo xam ne rek ak coow ak biitu mbaloo mu am ci seen diggante. La mu jot a xamle moom moo di député yi dañoo war di waxtaan ci seen biir ngir mën di dal di dépasser yenn yi, am ak esprit de dépassement goo xam ne dafay tax rek duñu mën di def yenn yi ci pencum ndawi réew moo xam ne rek, comme niñ ko waxee, ndawi réew maa leen fa teg ngir ñu mën a dox ci àq ak yelleefu ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi. Waaye itam ñu bañ di def Assemblée nationale ba li nga xam ne rek moom moo di ay groupe ngir di ko pàcc pàccee, loolu jur des fois yenn jafe-jafe yi, te bañ di amal xaji ak seen ci député yu pouvoir bi ak député yu opposition yi. Buñ ko defee rek, yenn ci ay blocage yi am ca biir Assemblée nationale ba dootu fa amati. Discours bi nga xam ne njiitum réewum Sénégal di Son Excellence Monsieur le Président Macky Sall daal dina koy tenir ca Nations Unies ci ak demam ci États-Unis, ci ndaje mi nga xam ne rek jot na fa dal di teew ak ay moroomu président, mu daal di fa yekki ay kàddu nag jëmale ko ci ñoom. Waaye la muy sàkku du lenn lu dul ñu daal di jox Afrique gëddaam, ndax jot na ci lu ñeel nag wàllum Afrique ak richesse bi nga xam ne am na ko yépp, te des fois duñu mën a jëfandikoo seen richesse boobu lu dul ni ko rek occidentaux yi ñoo koy jëfandikoo. Jot na nag ñu daal di leen di considérer. Ci loolu nag, moom président de la République du Sénégal, nekk itam président bu Union africaine, jamono ji ay tànkam wala ay jéego yi mu yekki du leen lu dul rek lu jëmale Afrique kanam. Ginnaaw bu ñu ko tabbee mu nekk président bu Union africaine, devoir am moom mooy xool lépp loo xam ne rek moom mooy jëmale Afrique kanam, mu daal di cee dox. Mu mel ni ci jële jamono ci loolu la nekk. Li tax ñu daal di koy tab mu nekk président bu Union africaine, amaana ko mën nañoo jàpp ne rek ci gis-gis war na caa mën rek daal di soobu bu baax a baax ngir mën a réussir loo xam ne rek ay moroomu président yi fi jaar jotuñu ko réussir ci lu jëm ci wàllum Afrique. Ak ñenn ñi gis ne sax colonisation bi ba léegi jeexagul, ndax li ñu gis moom moo di golo di bay babundi dunde. Noah Fadiga doon doom ci Khalilou Fadiga, bu ñu maytuwul rek jamono ji dana daal di créer ab débat ci biir Sénégal. Li ko waral moo di convocation bi ñu ko defoon ci équipe nationale bu Sénégal ngir mu war a ñëw rejoindre gaynde yi ci wàccaay Coupe du monde gi. Mujjee nañu ko daal di nag annulé, moom Noah dootul mujjee ñëw. Li ko waral mu di ay blessure yoo xam ne rek daal dina koy am. Mu nekk mauvaise nouvelle ci équipe nationale, waaye itam nekk mauvaise nouvelle ci doomu Khalilou Fadiga ji, ndax amoon na mbébét ngir ñëw daal di ànd ak équipe bu Sénégal ci convocation yi nga xam ne Aliou Cissé daal dina koy def. Ci noonu ab clubam nag la ñu jot a xamle mu di dafa daal di am ay gaañu gaañu te dafa war a def ay examen, waaye itam ay analyse yoo xam ne rek dañ ko xool ngir xam yooyu lay gaañu gaañu fan la toll. Moo tax dañ ko mën a bàyyi mu ñëw. Aliou Cissé ba mu jokkoo ak moom itam daal dinay jottali ay kàddoom digganteem ak doomu Khalilou Fadiga boobu, di xamle rek ne lam ko wax moom moo di la santé avant tout, na toog faji ba wér, amul lenn loo xam ne rek dana ko rëcc. Bu fekkee ne que faju na bu wér, bu boobaa dina mën a dabuwaat li nga xam ne jot na fa daal di romb. Ñu àddu wax ci leneen, mu di drame bi nga xam ne moom moo amoon ci Yëmbal bu ñuy wàcc màggalu ko Tuuba. Benn maçon boo xam ne rek dañu ko jamoon paaka mu faatu. Ki ko jamoon paaka nag MLB lay wuyoo, di ab menuisier métallique. Moom moo def jëf jooju ba noppi rek daal di daw. Ca Mbàkke la ñu ko mujjee jàppee ci benn baar muy naan. Comme ndaw commissaire Salif Camara ñoo ko daal di jàpp. Bu ñu sukkandiko ci Seneweb, moom MLB mi ay fan ñu koy wër nag mu daw làqu ji. Ginnaaw bu ñu ko jàppee daal nañ koy placé en garde à vue. Li ñu koy toppee nag mu di am meurtre boo xam ne ba mu ko defee ba noppi dafa daw làqu ju. Ñu jeexalee xibaar yi ak benn policier boo xam ne rek moom moo mujjee def ab vidéo bu viral digganteem ak benn chauffeur particulier boo xam ne mbir mi mu ngi amee ci wetu rond-point Colobane. Policier bi arrêté chauffeur bi, mu daal di bañ. Ci noonu la ko bëggoon rek daal di jaar ci ay tànkam. Policier bi daw langaamu ci capot oto bi.
Looloo ko jural loolu lay coow. Ci noonu rek, ginnaaw bu mu ko wàccee, ci la fa coow li ne kur policier bi di attaqué waa ji nga xam ne moom moo def jëf joojule ci déshonoré li nga xam ne moom moo di tenue bu police bu Sénégal. Waa ji nag daal nañu koy teg loxo ndax jëf ji nga xam ne jëf na ko ngir mën a daal di régler coow li benn yoon mu jeex, waaye itam jox leçon ñeneen ñi nga xam ne seenum xel xalaat na koo def, ndax bu dul lara police bu Sénégal dañu ko war a respecté, ndax bu dul nit ki sax, mais tenue bi war nañu ko daal di mën a respecté. Ci ñi nga xam ne jot nañoo fekkee histoire bi itam nettali nañu mbir mi ni mu demee, waaye ci geneen wàll gi am na ñoo xam ne d'accorduñu ak policier beeg ni mu dawee la ngaamu ci oto bi, ndax waroon naa moytu te daal di xool neneen nu mu xeexeek waa ji ci geneen wàll mu di jël numéro immatriculation bu oto bi ngir mën ka dal di nag lijjanti ci weneen anam. Mbokki Net bi TV Sénégal, lii lañ leen doon dëgtal ci xibaar. Fii la ñuy yem ak yéen tey ba ëllëg incha Allah ci beneen jotaayu xibaar ak yeneen ponk yu ñu war a waxtaane.